Waxoon démb rek ci turu Yàlla bu rëy boobu nga xam ne moom la ñuy tudde ismullahi al azam ci yenn boroom xam-xam yi. Moom nit ki day wax yaa xayyu yaa qayyuumu, yaa xayyu yaa qayyuumu. Xam nga ñëw na trois fois ci Alquran. Léegi nag boo waxee yaa xayyu yaa qayyuumu, da nga ciy teg bi rahmatika astaxiisu aslih lii sha'ni kullahu. Li koy complété mooy wala takil nii ila nafsi tarfata aynin. Loolu boo ko waxee mooy wéetal nga Yàlla ci turam bi nga xam ne mooy turam bu tedd bi. Ba pare li nga soxla ci sa àdduna, li nga soxla pour ku la ci dimbali, li nga soxla pour ku la ci taxawal, wax nga ko sa boroom. Te mooy nga ne ko aslih li sha'ni kullahu, yitte yépp dugg. Wala takilni ila nafsi tarfata aynin mooy sa mbir yépp Yàlla gàddul ko boppam, bàyyiwul ak yaay, bàyyiwul ak sëriñ, bàyyiwul ak kenn, moo la gàddul sa mbir yépp sa bopp. Loolu moo tax Yonent bi sant ñu ñu koy wax le matin, di ko wax le soir, ànd ak gëm ko ak dëggal ko. Hadj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.